Amadou Kher Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Voilà, Amadou, nga nekk secrétaire général national du syndicat autonome national des travailleurs éveillés engagés de la santé. Ngeen def benn communiqué di alerter ci situation bu métti bi nga xam ni yéen a ngi koy traversé. Situation boobu lan la exactement?
Situation yi ñuy traversé mën nañ ne bëri na. Maa ngi lay jaajëfal njëkk sax laa war a wax, di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu, di masawu suñu mbokk liggéeykatu wér-gu-yaram, rawatina contractuel yi nga xamante ne jafe-jafe bi ñuy dund temb temb mooy ñàkk jot salaire. Tey mën nañu xool ne am na ñenn ñu jox salaire ñu fay leen alxames ba la commencé ba tey la ajjuma. Daanaka mën nañ ne 60 ci ay liggéeykatu contractuel fi ne ba léegi jotaguñ seen salaire. Ñi ngi dund ay jafe-jafe, te loolu mooy li gën a ndaw waaye mooy li ëpp solo. Ndax damay faral di wax ma ne dafa mel ni jullit bi nga xam ne dafay julli ci julli, julli bu amul suuratul faatihi jàngoo ko, sa julli moom daanaka yàqu na. Kon liggéeykat leneen lu muy laaj luñ ko si dollil kooku buuñaa la, waaye li nga xam ne mooy àq ak yelleefam mooy weer bi dee ñu jox ko salaire am, jox mooy ndàmpaayam bi nga xam ne moom la yaakaar ci mën a dundal njabootam. Salaire boobu nag ba léegi jotuñ ko. Ministère de la santé ci li ñu si gën a metti mooy ñenn ñi dañoo jot, ñeneen ñi jotuñ. Loolu naka lañ ko mën a tuddee? Ndax dañuy xaajale suñ biir pour ñii toog après no tëj seen gémmiñ ne patt pataaral, wala ñeneen ne duñ patt pataaral. Waaye damay yàq ne loolu moom yàq aw bind la. Léegi nag ñoom lañ wax ne loolu mooy sabab bi, mooy dañoo ne dafa am ay saytu yoo xam ne dañ nekk di ko def ci wàllu ñi nga xam ne ñooy liggéey kër docteur ñëpp. Te dama jàpp ne saytu boobu ñuy saytu warul mën a tere ñu mën a fay nit ñi. Loolu moom wax la joo xamante ne wax ju daanu ci sareet la. Tey bu ñu demee ci wàllu code du travail, tey code du travail dafa wax mu ne nit liggéey weer dee nga jox ko li nga ko war a jox, kooku dafa war nekk farata. Tey bu ñu demee ci bataaxal boo xam ne daanaka ñu ngi ko tuddee ci article 105, 105, tey dafay wax mu ne salaire mooy weccoo bi nga xamante ne tey nit ki bu liggéeyee moom lañ ko war a wecc. Tey munuñ nangu nit ki liggéey bay bëgg a dee, weer dee ñu koy indil ay yeneen làkk, ay yeneen mbir naan ko lii moo tax sa salaire jotoo ko. Loolu dama ne employeur bi dafa def njumte bu rëy, te employeur bi nekkul kenn ku dul ministre de la santé et de l'action sociale. Nga dem feneen aussi dañ lay wax ñu ne salaire dafa nekk loo xamante ne dañ ko war a fay ci app boo xam ne dafa nekk app boo xam ne kenn waru ko jéggaani, kenn waru ko xaar ba war ko fay weer nga ne da ngeen xool ñaari weer pour mën ko fay. Loolu mënta nekk. Loolu mooy wane ne kon ñoom li ñu jox explication par rapport ak audit yi nekkul lu taxaw. Te li may faral di wax, ñun suñu diggante ministère de la santé et de l'action sociale ay contrat la yoo xam ne at bu jot dañ koy signé. Am na ñoo xam ne si ñun ñu ngi ci 5 at, 10 at, 15 at, 20 at ci wàllu contractualisation. Moom laay faral di tooñ léeg-léeg naan leen dafa mel ni ki takk soxna bu at jotee mu fase ko, beneen weer bi ci at mi mu takkaat ko, daf ko ak moom lu mat 10 at, 20 at jëm kaw. Loolu dama ne dadul yoon. Te ñu ngi ci réew moo xamante ne am na njiit moo xam ne mooy ministère du travail, OIT ñu ngi fi, inspection du travail mu ngi ci. Te nag ministère dafay làqu ci ay programme de santé pour def li muy def. Te dama leen fàtte ne boo demee ci politique de santé bi nga xam ne tëgg nañ ko, tey dañ ne programme de santé bu ñëw dafay nekk ak yow 2 at, bu bëree bu bëri 3 at, bu paree daf lay bàyyil yow nguur gi ngeen jël ñooñu liggéey. Waaye dañ jàpp ne nguur gi dafa mel dañoo banque seen ay loxo, nañu favoriser yeneen secteur di leen jëlal ay contractuel, ba pare contractuel yooyu ñu mettre leen ci condition yoo xam ne ñoom nammuñ sax ñi nekk fonction publique. Ñun santé dañ ñoo bàyyi, kenn defaluñu loolu noonu. Te loolu mu nekk jafe-jafe boo xamante ne wax dëgg yàlla dañ lay yóbbu ci balaa ngay dugg fonction publique, daan balaa ngay dugg fonction ngay am contrat ministère sax laay wax. Boobu yaa ngi am 20 at, 25 at, 30 at amagoo ko. Ñu jël la liggéey loolu pendant 10 ans, 15 ans. Léegi ginnaaw gi après fonction publique boo fa duggee ñu ne la fi ne mënoo nekk fonctionnaire, mënoo am titularisation, décisionnaire ngay nekk, dugg na fi génn na fi. Dama ne yooyu ay tappale la.
Tey jii surtout ci problème mu salaire bi, lan la leen seen njiiti expliquer exactement? Autorité bi lan la leen wax par rapport ak situation salaire?
Comme li ma ko wax rek, ñun li ñuy njëkk a naqarlu mooy ministère boo xamante ne duñu xibaar, te dañuy wax ñu ne booy jiite da ngay sóoraale lu ñëwagum. Et dañ koy faral di wax mooy la santé mooy wér-gu-yaram, fagaru la balaa faju. Tey bu fekkente ne fagaru bi baax na, mat na, kenn sàgganewu ko, ñiy dem ci bërëb fajukaay dootuñ bëri, dinañ néew lool. Waaye dañ gis ne ñoom fagaru boobu ñuy wax ñoom njëkkewuñ ko.
Ndax situation bi balaa ñuy renouveler nit ñi ay contrat, mais audit boobu commencé woon nañ ko di def. Donc nee nañ am na lu mat 5000 liggéeykat yoo xamante ne ay contractuel leen. Ci 5000 yooyu xëy na gis nañ ci lu mat 400 yoo xam ne ay emploi fictif la, ñoo xam ne dañoo ne dañuy liggéey. Loolu ñun weddi wuñ ko, mais loolu mënul tax ñu mën a expliquer ne lii moo waral loolu moo waral salaire yi. Génne nañ communiqué yi ñu génne ci Facebook lañ ko génne, parce que ñun ñoo nekk ci réseaux sociaux yi bind li ñuy bind, mayuñu leen dara, page bu nekk fu ne ñu nekk fa ci digitalisation bi nekk fa, ndax ñun ay ndaw lañ suñu syndicat bi, ñun tolluñ fi ñu naan ay diw bàyyi nañ la yàlla, yàlla na la yàlla, ñun ñoo jógul suñu fajal suñu bopp. Ci lañ soog génne ay communiqué yoo xam ne lañ fa wax lépp amul dara. Te li si gën a doy waar, dañoo ne dimanche lañ génn ne salaire yi dina génn ci meilleur délai, ne altine dina génn. Altine kañ la woon? Tey la lan? Ba léegi amul salaire. Ñu ngi dugg ci weeru koor gi, borom kër yi ñu ngi dugg ci weeru koor ci jullit yi, ñu ngi jëm ci carême bi par rapport ak suñu mbokku catholique yi. Jafe-jafe yooyu lañ nekk di dund temb temb gi.
Kon socialement tar na trop ñàkkum payum salaire bi ni ngeen koy dundee.
Non, ñàkkum fay, ñàkkum sa salaire bi ni mu taree dafa am ay jeexit yoo xam ne dafa doy waar. Dafa jéggi dayo. Tey mën nañ ne boo xoolee peut-être ci liñ wax ci lim yooyu, tey jafe-jafe yi contractuel di ko dund, jeexital yi mën a am, mën nañ ne tey am na ñoo xam ne tey fañ dëkk dafa fay loyer, ndax dama ne contractuel bu yàlla dimbale ba nga am kër ak a néew, ndax ñoom contrat yi leen di defal tey mënuñ ci dem banque lépp fa nji xaalis bu am solo pour mën a tabax kër. Lu si ëpp ci ñoom ku judd nekkul sa kër papa sa kër yaay yaa ngi loué. Donc tey bu dee fayuñ la ci waxtoom, yow fa nga dëkk boo matul dañ lay mën nañ la fa génne, indi ay jafe-jafe ne nit ñi mënuñ comprendre, mënuñ gëm li ñuy dund. Am na njaboot yoo xamante ne jamono ji lu ñu dundee am nañ problème bi, seen doom yi bu ñu feebaree am nañ problème bi, tey seen wàllu jàng doom yi. Keroog am na kenn ku ma si woo ne ma Sow, man de wax dëgg yàlla fi mu ne jaaxle naa, dama nekkoon di def benn examen waaye dama xaw ba li mu bind. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma sama doom yi lañ ma woo ne ma dañ leen dàq école ndax fay. Wallahi lazim li may wax waxuma ko ngir pour neexal waxtaan wala naaxal, mais lu am moom laay wax nii. Ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey kër docteur, nga xam ne nit ñi dañuy am jàngoro, am jafe-jafe, am naqar, am feebar, yow nga war leen saafara, alors que yow mi leen di saafara yow yaa gën a feebar que ñoom. Loolu ay jafe lu muy indi mooy nit ñi dañuy duñ sawar ci liggéey bi, nit ñi dañuy bëgg dem nekk wuti leneen. Moo tax loo ci gis santé ñu bëri ñu ngi génn réew mi di dem di jéggaani. Moom la ñu naan la fuite des cerveaux, mooy daw yi nga xam ne borom bopp yi kàngam yi ñu ngi daw di génn réew mi di wuti leneen. Situation yii lay dund ci liñ mën a limagum.
Mu mel ni kon nag noo gisee dialogue bi nga xam ni démb da doon am si diggante gouvernement bi, syndicat yi ak patronat bi par rapport ak situation wu liggéeykat yi. Yéen ngeen nekk liggéeykat di traverser situation bu mel nii, est-ce que gisoon ngeen seen bopp ci kàddu yi nga xam ni yëkkati nañ ko si dialogue bi?
Man mën naa ne dialogue bi ñu ngi koy rafetlu, ndax borom kër bu nekkee ak njabootam ba mu yàgg ay jafe-jafe am, war na toog ak ñoom waxtaan ak ñoom, ñu xool ñu tënk. Te dama wax ne gor kàddoom la am. Waaye li may ko waxee sànq ci tubaab moo wax ko ci olof, tey lépp loo xam ne ñu ne dañ koy def ngir man te man boolewuñ ma ci, damay jàpp loolu defuñ ko ngir man. Loolu moo am, ndax démb am na ñoo xam ne yëkkati nañ fa ay kàddu yoo xam ne ñun ñu ngi naqarlu kàddu yi, ndax dañoo jàpp ne ñoom lay priorité ci santé, ñoom liggéeykatu santé maanaam contractuel yi surtout ñu war a jot seen salaire à temps te jotuñ ko, ñoom loolu bokkul ci ñoom loo xam ne ñoom priorité la ci ñoom. Kon ñoom leneen moo leen jiital lu dul salaire yi. Di rafetlu nag kàddu yi nga xam ne njiitu SAMES wax dëgg yàlla mooy médecin yi wax yëkkati na ko fa, ndax kàddu yu mën a dégg la, kàddu yu ñu rafetlu la, kàddu la yoo xam ne xëy na nekk waxul rek ngir moom fa mu bokk, waaye wax na de manière générale jafe-jafe surtout wàllu contractualisation par rapport aux ressources humaines ci wàllu secteur de la santé. Lu ko dese nag mooy ñun xeebuñ kenn, saagawuñ kenn, waaye dañ jàpp ne bu fekkente ne ñun ñi nga xam ne ñooy dund jafe-jafe yi, ñun retraité guñ, dese nañu ay 15 ans, 20 ans, 25 ans, ñii 30 ans carrière, ñoo mënuñ leen boole ci seen ay jafe-jafe. Ñu jël ñoo xam ne liggéey nañ seen liggéey nañ seen temps ba mu jeex, di leen njukkal nag ci liñ jot a def ci santé, kenn xeebu ko, kenn xalabu ko. Mais dama ne dafa jot nag bu ñuy wooti ñu woo ñi nga xamante ne ñu ngi en activité, te ñooñu bu ñu leen wooyee dañuy indi yeneen priorité yoo nga xamante ne tey ñun loolu nekkul ci suñu ay priorité. Loolu lañ fa naqarlu lool, mu nekk gàcce goo xam ne ñun am nañ ko fa, ñëpp fustigé nañ ko fa. Waaye ne dañuy jàpp ne beneen yoon xëy na dinañ jubbanti, waaye li may wax rek mooy xëy na dafa nekkoon ay piisaate yoo xam ne pour jéem a wax lu neex premier ministre, Bu ñuy nuyu di ko jaajëfal, di ko respecté, jox wàccu waayam, wala ministre de la santé bëgg ko neexal pour mën a am ay faveur. Ñu nekkuñ fi pour def ay compromis, pour ay neexal kenn. Góom boo ko bëggee faj, da nga koy xolli faj ko, comme ni ko Olof di waxee. Ku faj waxul sa jàngoro bi tax kenn mënu la faj faj bi war ba nga mën a am wér ba faw.
Am ngeen plan d'action wala ban message ngeen si bëgg a lancer président Diomaye ak le PM Ousmane Sonko?
Ñun li ñuy wax rek mooy nañ gestu santé. Yenn jagle yi ñu defal yeneen secteurs yi, nañ ko gestu santé. Santé amul, du ma ne sax amul lu gën a sut santé, dafay mel ni ku ràcc jëmale sa kanamu dëll. Waaye ku nekk, nit ku nekk na xool mu peese xam lan mooy wér-gu-yaram. Damay faral di wax ma ne xale bi moom, balaa muy mat école pour dem jàngi ji, xale bi dafay juddu. Bu boobaa sage-femme bi dana ko rewle, wala gynécologue bi dana ko rewle, ñaq yi, infirmier yeeg nangam ak nangam, agent administratif, leneen leneen la sa war ñëpp nekk si. Kon nag la ñuy defal yeneen secteurs yi nga xam ne ñoom am nañ ay contractuel naam de, waaye seen contractuel yooyu ñoom ñu ngi ci ay conditions yu favorable yoo xam ne tey ñoom nammuñ sax ñee ñi nga xam ne ñu ngi fonction publique. Loolu lañ bëgg ñu delloo ko ci santé. Ba pare bu ñu recrutement fonction publique yi ñuy def, nañ fexe nañ si jël contractuel yi. Santé nañ ko jox quota bu am solo, contractuel yi ñu jox leen si lim bu am solo, te ñu respecté ñi nga xam ne ñoo fi jiitu boobu ba léegi nekk fi nekk ay contractuel. Ñëpp mënuñ dugg fonction publique naam, mais façon contractualisation bi nga xam ne bu dul jeex, sëy tas sëy tas bu dul jeex, nañ ko soppi ba nga xam ne nit ñi dinañ am contrat yu baax yu mucc ayib, seen dund baax, am plan de carrière, mën a xam ne du ñu mën a ñee seen yeneen naataango yi.
Merci beaucoup Amadou Sow, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci leeral yi, Amadou.
Ñu ngi lay fay soxna si, jërëjëf.
Voilà, may fàttali ne Amadou Sow, yow yaay secrétaire général national du syndicat autonome national des travailleurs éveillés et santé et engagés plutôt de la santé.
Engagé de la santé.
Ma lay remercier bu baax a baax, Amadou.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay soxna si, jërëjëf.